Boo ko xamee rek, bala ngaa dugg ci aay bi ak xadis bi, nga xam taarif bi. Lan mooy taarifu zikr?
Taarif mooy lan?
Taarif.
Mooy lan?
Taarif moom mooy définition. Définition zikr mooy lan?
Waaw.
Dafa wax ne at bu ñu koy définir mooy at taqallus min al ghafla wa nisyaani bi dawaami xuduri al qalbi ma al xaq. Loolu mooy loolu moom Maam Seydi Hadji Malick moo ko indi ci biir Ifham. Nee na mooy da ngay setal wala da ngay dàq lépp loo xam ne nii sàggante la, wala muy loo waroon def te defuloo ko, ci loo xam ne ni daf lay jubale ak sa borom, jubale la ak sa bopp, jubale la ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak Seydina Cheikh. Nee na nag nga fàtte ko. Nee na nag zikr day indiwaat loolu mu ñëwaat sa xel.
Waaw, muy mu nga fekk si li maam Ousmane doon wax léegi ci ni muy tàggatee sa Allahu akbar.
ni muy tàggatee sa xol. Ndax maam Ousmane wax na ko muy wax bu am solo. Xam nga ci maam Adama radiyallahu anhu, alayhi salaatu wasalaam, bi ko Yàlla bindee mu nekk nit cundum, toog fa mu toog, ruux nekkul ci moom, nafsu nekkul ci moom, xel nekkul ci moom. Yàlla yóotu fi ñuy tuddee alama nafsaani yi, indi bakkan def ci. Moo tax mu mën a laa, mu mën a daj, mën a xeeñcu, mën ko xeeñ. Indi li ñuy dem si alamu arwaax, indi li ñuy tuddee ruux dugal ci biir. Moo tax mu mën a am yëg-yëg ni moom mi ngi dund. Dem ci alamu nafsaan yi, indi aqlaan yi, indi li ñuy tuddee xel dugal ci biir. Moo tax mu mën a ràññeetle li weex ak lu ñuul wala li bon ak li baax. Kon ñett yooyu mooy li nga xam ne nii moom la mooy zikr. Ndax zikr, sallallahu alayhi wa sallam, yenent bi, lu jiitu ma ñëw si aay bi, yenent bi bi muy nekk tu tànk, ñu baal ma ci kàddu gi, la daan def li ñu tuddee zikr, di ko saxoo ci làmmiñam ak ci jëmmam. Ndax moom bokk na si ñuy wax ni zikr du rek tudd bi ngay tudd Yàlla wala benn si ay turam.
Waaw.
Imaam bi nga xam mi ngi si jumaa ji di jiite, mi ngi si zakir, mi zakir lay def, mi ngi tudd Yàlla. Borom métier bi nga xam ne nii mi Babacar ñaa bi nekk si biir asuyaay di liggéey, mi ngi zikr. Maam Ousmane Ndiaye mi nekk këram di jàngale, mi ngi zikr. Kon xeet yooyu baatu zikr da koy yóbbuwaale. Mooy lépp loo xam ne ni rek daf lay indiwaat ba yow nga nekk ki nga doon, nga bañ a nekk keneen, bañ a nekk leneen, mais nga nekk ki nga doon.
Nga nekk ki nga doon.
Nga nekk ki nga doon, te mooy fii ahsan taqwiim. Mooy cosaan bi nga xam moo tax Yàlla bind la.
Bind la, dëgg la.
Léegi nag Yàlla wax na ko ay yoon ci Alquran ni tudd leen, maanaam zikkar leen, dee leen zikkar.
Waaw.
Xam nga loolu
baatu zikkar boobu Yàlla daf koo santaane.
Yàlla daf koo santaane ci Alquran. Tudd ko mu nekk tudd bu leer nañ.
Est-ce que
Kay nga xam ne ni impératif la, mooy fi'l amr.
Waaw.
Nga xam ne nii fi'l la boo xam ne nii day istimraar yi, day continuer. Maanaam fi nga gënee àdduna ba fi ngay génnee àdduna, waruloo tàqali kook moom.
Ndigal la lu Allahu akbar.
Ndigal la lu dagg. Moo tax mu ne wazkurullaha kathiran kathiran laalakum tuflihun. Gis nga, parce que pour nit ki am texe àdduna ak alaxira, am mucc àdduna ak alaxira, la mu waxoon ci fin wu Baqara ba te ca commencement wu Baqara ba, ulaa'ika humul muflihun. Pour nga am ko, il faut nga tàmm zikar. Moom rek moo la mën a yóbbu ci yooyu la.
Dëgg la, dëgg la.
Léegi nag Yàlla tey, xam nga léeg-léeg nga dégg ñuy contre mbokk ñu maam wala ñoom maam Ousmane wala seen genre gi naan toog muy dox amul.
Waaw.
Est-ce que xam nga ni kii zikkar, Yàlla moo ko garantil na ko toogal muy dox? Ndax itam xam nga Yàlla bu ne wa zakirina Allaha kasiran wa zakirat, wa zakirina Allaha kasiran wa zakirat, daal di ci teg aadda. Xam nga aadda, ñoom Ousmane ñi nga xam ne ni ay loxo yi xam nañu ni aadda, su fekkoon kii zikar moom mooy dem di préparer dépense boppam, kon su boobaa Yàlla dina ko aadda, du wax foofu aadda.
Dëgg la. A'adda
Aadallahu lahu. Bu doon magfiratan rek la yem, nga xam ne kon mbiru alaxira rek la. Waaye wa ajran aziman, maanaam da ngay nekk ci li nga nekk, moo xam jàngalekat nga, moo xam imaam nga, moo xam defkatu lu baax nga, moo xam zikarkat nga, nga toog fi ngay toog. Léeg-léeg suñu waajur yi amoon, am na ñu bari ñoo xamoon nañ ko, li ñuy tuddee taxta sijaada, nga xam ne nii da ngay wirde ba yeggal, yëkkate sa sijaada, fekk fa la nga fay fekk. Kooku Yàlla préparé na la mbir mi sa suuf, nga xëy dem joxe dépense soo ko mën a dalu.
Jaybul xëy.
Jaybul xëy bi. Kilifa yi am nañ ko.
Macha Allah.
Waaye nag Ñoom maam Ousmane ñi am nañ ko.
Est-ce que yow amoo ko? Ousmane xam naa am na.
Déedéet, kilifa yi la wax de.
Waaw, yow ci kilifa yi nga bokk.
Déedéet, déedéet, da ngeen ne maam Ousmane, néew leen kilifa gi de, kon du bokkuma ci kilifa yi.
Am nañ ko de, am na ko de.
Wallaahi.
Am na ko de.
Leen moo xam naa ko, bàyyam moo amoon na ko.
Ah.
Baye Alaay Samit. Amoon na ko moom bu wér kéng.
Ak maam Ousmane ak
maam Souleymane Ndiaye. Maam Souleymane Ndiaye amoon na ko si lu wér sax. Waaw, amoon na ko.
Continuer, continuer ci zikkër bi.
Kon léegi mu feeñ ci.
Continuer, continuer, yaa ngi doon wax point bu am solo ci zikkër.
Waaw.
A'adallahu lahum maghfiratan.
Lahu maghfiratan wa ajran aziman. Ndax li tax
Maanaam kon ki zikar dafa am loo xam ne Yàllaa ko garanteel. Fii ak mi ngi taqoo di zikar, comme que Yàlla moo ne tudd leen sama tur bi.
Waaw.
Ah, am foo xam ne Allah la indi, am foo xam ne rab la indi. Waaye nga toog di zikar, yow leneen looy uti, bu ca jaaxle, Yàlla dana la ko yombala, parce que Yàlla fekk nga Yàlla préparé ko ba pare.
Jërëjëf, jërëjëf Babacar. Ndax mi ngi mel ni ki nga xam ne mooy zikar, toog di rëkk turam, tur bu mu mënti doon. Xam nga turu Allah rek la Yàlla wax. Moom wazkurullah, maanaam turu Allah boobu Yàlla jëfandikoo, mooy wane ni comme tey jii am na tur boo xam ne ni moo mën a woo Jomaay mu ñëw, président Jomaay. Waaye am na tur boo xam ne nii moo mën a woo Babacar Niang mu ñëw.
Dëgg la.
Léegi nag su ma bëggee Babacar ñëw ba Jomaay ñëwaale, du ma fa nekk di woo Babacar. Damay woo Jomaay directement. Babacar ñëw.
Buy ñëw ma di ko topp.
Bu Jomaay di ñëw rek, Babacar ñëwaale.
Dëgg la.
Moo tax boo ne Allah, bu Yàlla ñëwee rek, yeneen yi nga soxla yëpp ñëwaale. Moo tax mu ne wazkurullaha.
Macha Allah.
Léegi foofu du jëriñ kese kese ki nga xam ne mooy zikar wala njaboot gi ngay joxe dépense ñuy dem, déedéet. Xam nga zikar lan lay gën a defar? Mooy environnement bi ak jaww ji ngay noyyi. Waaw, lay gën a. Xam nga alquran, ki muy gën a defar du ki koy jàng. Ah, alquran ki muy gën a defar mooy ki koy déglu.
Est-ce que
Déglu alquran, borom xam-xam yi nangu nañ ni moo ëpp doole jàng bi.
Allahu akbar, est-ce que
Moo tax ñaareel foo gisee kuy jooy, Yàlla bu waxee rek jooy, nit jooy na ci alquran, mooy ki koy déglu. Waxul benn yoon ki koy jàng.
Dëgg la.
Wa idaa tutla alayhim ayaatu rahmaani xarru sujjadan wa bukiya. Yooyu ñaareel yooyu rek li mu ñëw ci alquran.
Dëgg la.
Kiy jooy, ki xas xolam kii ba muy jooy mooy ki déglu.
Dëgg la.